Bi nga xam ne nag moom ak jinne, Yàlla def leen digal ñu jubal ba noppi nag bàyyeeg seytaane mu man leen a dëngalloo, ñooñu ñoo soxla jikko dëgg dëgg dëgg. Muy loo xam ne moo ràññale doomu aadama ak mala moom jikko, ndax mala sax dana ami jikko, waaye jikko yi muy amit ñaari jikko yuñ ko mooñaale la rek, waaye du yu ñuy def ci moom. Makaarimul axlaax mi nga tudd nag, bala koo nit a am dafa fekk ne dañ koo suuxat ci moom, dañ ko cee liggéey, te liggéey ba moom la ñuy tuddee yar. Dañ koy yar waajalale ko ko, day mel ni dañoo jëmbat garab, njëmbat mi ak toppatoo bi moo tudd yar. Bus bu ñoree ba meññal doom ya muy meññal ñu war koo lekk, ak ker ga muy maye ñu mën caa kerlu, loolu la ñuy tudde makaarimul axlaax. Mu mel ne it fii xadiimi zaman amoon na fi, maanaam naka jekk ba nit amee rek la am, waaye dafa matut woon, bari woon lu ci des loo xam ne nit mënu ko woon a ñàkk ngir mu nekk nit ki Yàlla bëggoon mu mën a nekk xalifatullahi fil ard, nit ki war a wuutu Yàlla ci kaw suuf si, te taxoon muy wax malaaka yi inni jaalun fil ardi xalifa. Nit kooku faaw mu am jikko yu tedd di ko doog a man. Su ko amul na wër ne mission boobu taxoon Yàlla di ko fi indi moom daf koy échec, ndax du ko mën a def. Loolu nag yar boobu ñuy def ci nit ba man ko koo may, moo tax yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. Gis nga liñ ma yónnee lépp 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 weesuwul ma ñëw mottali si jikko yu rafet yi. Dañu wax ne tudd gi mu tudd makaarim ci biir wax ji mooy wane ne kon amoon na fi. Utammima ji mu wax mooy wane ne kon matut. Waaw, mu amoon na fi, su fi amul woon du ko tudd. Day wax rek damaa ñu am lu ma leen di defaral si, su ko defaree ba pare ñu ne lii moo tudd noonu. Su fekkonte ne mat na it du ne damaa ñëw di ko mottali si, danaan dama ñëw yeesal ko wala mu ne dekkal ko, waaye mottali ko la wax. Loolu mooy tax ñu xam ne kon amoon na fi ndaxam, waaye it matul woon. Kon loolu daal xam naa mën nañ wax ne mooy li ñuy mën a tudde makaarimul axlaaq, muy taxa nit ki gën ku dul moom, képp ko amul jikko jëm am mooy tax mu gën ko. Waaw, kon daal loolu mooy makaarimul axlaaq ci gàttal.
Dëgg Yàlla ni nga ko tënkee, wax nga ni ndekete makaarimul axlaaq ci doomu aadama ak ci jinne lañ koy xaare, doonte ne nag yenn saa yi mu rëcc sax nekk ci bàyyi ma yi, waaye xaaree wuñ ko ci ñoom. Waaye nit ak jinne mi nga xam ne ñoo yor responsabilité wa dundal suuf si waaye jagal ko, ci ñoom la ñuy xaaree makaarimul axlaaq. Wax nga itam tuuti ci importance bi nga xamante ni am na ko ci biir société bi, rawatina société boo xamante ni l'islam la ñuy xaar ci ñoom. Mu doon loo xamante ni wax nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam moo wax ne dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Kon wax nga ci sa biir wax ne amoon na fi waaye dafa matul woon. Kon loolu moo ñu dugal rek ci ñaareelu laaj bi, mooy lan mooy différence su maanaam makaarimul axlaaq ak pas-pas? Est-ce que makaarimul axlaaq ak pas-pas am nañu relation bu leen boole, wala relation wala dañ leen mën a séparer, muy pas-pas bi war a nekk ci ab jullit? Ndax nit ki daal mën naa nekk ab jullit dëgg-dëgg te du am makaarimul axlaaq?
Pas-pas ni ko lislaam natte ni nii la bëgg mu mel ko, ki amul makaarimul axlaax mënu koo matal. Ndax xam nga pas-pas ay yëf la yu bari yuñ boole, ne la yi ngay boole gëm leen, sa pas-pas door a nekk pas-pasub lislaam. Waaw, bu doon da nga koo gàttal tudde ko juróom-benn yooyu ñuy faral di tudd rek, muy ko xawaayid yi, juróom-benn yooyu rek da nga gis ne benn bu ci ne na mu ware mënoo ko ne defe te amoo makaarimul axlaax. Waaw, loolu moo lay won ne kon makaarimul axlaax mooy ñëw ngir wéral pas-pas. Waaw, moo koy wéral. Ndax bi yonent bi ne damaa ñëw ngir mottali makaarimul axlaax, ki am pas-pas bokk ci diine ji, kooku yonent bi defagut ci moom makaarimul axlaax yi muy soxla dëgg-dëgg, waaye day fas pas-pas bi ba dugg, ñu continuer di ko ko jàngal ci biir lislaam mu koy jëfe. Suñ ko fekkee ci moom, ñu xam ne amoon na ko waaye jógewu ko woon ci diine, da ko amoon par hasard, diine ñëw suuxatal ko ko, consolider ko ba mu dëgër ci moom. Moo tax sax am na benn philosophe day wax ne al axlaaqu min gayri diinin abathun. Ay jikko su ko nit amee te jógewu ko ci diine, am folay doon. Waaw, ndax souvent rek bu koy jëfandikoo man ngi xaar beneen intérêt. Te bu dee jikko ji lislaam bëgg nag, bu ko nit ki dee jëfandikoo ba muy jariñ keneen, di royaat di dem ci ñeneen, xaaru ci ludul Yàlla tabaraka wa taala. Loolu sax mooy doog a tax muy tudd makaarimul axlaaq.
Mooy jëfi ku tedd lay doon, ndax boo ko defee it yow xaaroo ci nit ki. Bu dee li ngay tudde importance bi, jàpp naa ne importance su jikko yu rafet ci jullit, loolu moom xaw ma da nga koo bëggoon a ber beneen tomb wala déet, waaye comme nee nga tàmbali nañ ko ci bu njëkk bi, ñu continuer ci. Mooy tax nit ñi, nit ñëpp sax boo ko boole woon société bi, mooy tax société bi ci boppam jariñante bi Yàlla bëggoon ñu def ko ci seen diggante, ñu mën koo def ni mu waree, ni mu waree. Moo tax boroom xam-xam yu bari wax ne société bu amatul ay jikko yu baax, société boobu dafa mel ni nekkatu fi, mel lu fi teewatut. Ahmad Shawqi wax na ko, nee na innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu dahabat axlaaquhum zahabu. Nee na gis nga xeet yi, communauté yi, suñ leen dee tudd seeni jikkoo tax, waaye bu dee seeni jikko dafa dem amatuñ ko, mun nga wax ne ñoom it dem nañ, amatuñu. Wax na beneen baytu boo xam ne moo gën a jotal boobu sax, toujours may wax ne moom laa gën a ragal. Mu ne fa iza usiba al qawmu fi axlaaqihim fa aqim alayhim mataman wa awila. Nit ñi su fekkee ne seen crise bi leen dal, crise des valeurs la, nekkul crise su alal, nekkul crise su wér-gi-yaram, nekkul crise su xam-xam sax, waaye crise su ay jikko lañ am, kon mën nga leen a dëjal te jooy leen. Beneen crise bu ñu am rek mënees na koo faj, waaye crise su ay jikko moom su xasee am, communauté boobu baaxatuñ.
Mel na doomu aadama yi crise xaalis, koom-koom, économie lañ gën a ragal ci crise.
Dëgg la, moom la ñuy gën a jàmbat, moom la ñuy gën a wutalit ay solution. Ndax jamono yoo déggee ñuy coow waxi crise jamono bi, crise mondiale, crise su réew sàngam, crise su béréb sàngam, ñoom buñ ko waxee rek matériel la ko tax a jóg. Et fekk xamuñu ne sax léeg-léeg crise des valeurs mooy indi crise su matériel. Waaw, ndax suñ borom subhanahu wa taala lépp li mu wax rek looloo nekk. Ki ko gëm a fii ne ak ku ko gëmut, waaye looloo nekk. Maanaam crise su alal yi ñuy jàmbat, Yàlla limaaleeloon na ko ca yëm ñu doon limal ne bu ñuy déraper yoonu njub rek mu duñu ko at won, muy zaharal fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas. Mel ni dañ ko laaj waaye Yàlla loolu loo ci jublu? Mu ne li yuziqahum ba'da alladi amilu. Nee na yàqute gi day feeñ ci jéeri jéeg, géej géeg, fépp. Yàqute googu mooy alal yi fi nekkoon di yàqu, mbay mi ci jéeri ji nangootul, nit ñi ci jéeri ji wératuñu ba tax seeni alal di dem ci wérgu yaram lu bari, biir géej gi jën yi baaxatuñu, feebar yaa ngi ca ndox ma, lu bëree nga ca ndox ma ci ay musiba. Mel ni dañ ko ne waa loolu lu ko waral? Mu ne li nit ñi fàggu ci seeni loxo moo ko waral. Ñu ne ko léegi yow lu tax nga seetaan loolu? Mu ne dama leen bëgg a ñamal lenn ci liñ doon def.
Ndeysaan, kon day mel ne li ñuy faral di dal.
Waaw.
Ñun ñoo koy def.
Mu ngoo crise valeur yi ñuy xeeb te duñ ko def muy problème, moo ñuy yóbbe crise matériel yi nga xam ne mooy yóbbu suñu fit, dañuy tef tef fu nañu jëm fa, moo ñu koy yóbbee. Beneen aaya bi muy nurool itam, la nabluwannakum bi shay'in min al xawf wal juu wa naqsin min al amwal wal anfus wa thamarat, ba egsi ca wa bashir sabirin. Loo ciy dégge mooy bu boobaa loolu lu muy metti metti, ñi am ay valeurs yi jikko duñ ci am problème, ndax ñooñu la Yàlla ne nañ leen bégal. Wa bashir sabirin alladina ida asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla tegal leen ci lu neex a neex, ulaayika alayhim salawaatu min rabbi ulaayika humul muhtadun wala muflihun. Bon, kon loolu liñ ciy déggee rek mooy crise des valeurs yi nga xam nit ñi dañ koy banaliser, amaluñ ko solo, joxuñu ko yitte. Moom léeg-léeg mooy sabab crise matériaux yi ñuy jooy. Waaye léeg-léeg it bu crise matériaux yi jiitoo ba pare it, ñi am crise, ñi amul crise des valeurs ñoo ciy gën a mucc ka ñi nga xam da leen fekkoon seeni jikko bon. Xam nga sëñ Abdou Lahad, bu ak ñàkk amee, ñi Yàlla may ñu gore, mën a muñ, gëm Yàlla, am taqwa, ñooñu ñàkk googu doo leen dégg mukk ñu saalit ci. Dana metti nag ci ñoom ni ñëpp, waaye duñ ci saalit. Du leen tax mooy Yàlla, du leen tax. Te da ngay dégg ñoo xam ne fii dañ naan kii def lii kenn yeddu ko ndax ñàkk gee metti. Li ko waral mooy kooku dañ ko wutalul woon ay valeurs yu nekk ci moom, amutoon makaarimul axlaax. Waaw, ko am makaarimul axlaax, ñàkk du la tax a def lu bon. Wolof day wax ne ñàkk du ma tax a ñenki. Waaw, loolu rek lay firi. Kon daal nit dafa war a fexe ba moom mu am makaarimul axlaax, dañoo war a fexe ba ñëpp am ko.
Bu loolu mënta amit, nañ fexe ba ñu ëpp ci société bi di ko am. Loolu danañu dimbali ba yeneen crise yi ñu jàmbat su ñëwee mën a woyof ci ñun.
Daan naa dégg ci mel mag ñuy wax naan buñ ne ko diw dafa jaay ngoram, dana jaay ko ndax amu ko woon.
Sëñ Cheikh Gaynde Fatma dafa ne kon da koo amul woon. Ngor ni mu neexee, ku ko am doo ko jaay.
Kon jërëjëf soxna Sayda Gueye, moom la ñu dalal ci émission sunu gan bi, di rafetluwaat bu baax a baax waxtaan wi ni mu tegoo, waaye itam ni mu ko dëppalee ak li nga xam ne moom la ñuy dund.